Ma yor naa se billaahi yor naa secret boobu.
D'accord. Sëñ Bara, la moo tax mbër bi bu ñëwee ci géew di toj ay nen wala di toj ay ndaa, est-ce que mën nañu xam secret boobu lan la?
Waaw, nen day toj liggéey.
Maanaam liggéeyu mbër beneen bi lay toj.
Waaw.
Téléphone bi teg ma koo jox. Ñu ngi sonné rek, xam naa nit ñi vraiment bëgg nañu la jot, mais nañ ñu may quand même émission bi jeex.
Waaw, xaaral ma coupé téléphone bi.
Ah, bu ko defee ñu mën a jot sëñ Bara, bu ko defee ñu mën a jokkoo ak moom ci numéro téléphone yooyu di affiché au bas de l'écran di 77 425 49 23. Donc mbër bi toj ay nen dafay toj gàllaaju moromam.
Toj nen day toj gàllaaj Bamba. Xam nga nen lu garaaw la. Nen ci lay ginaar du juddoo ginaar.
Ok.
Te ginaar gi ju nekk cuuj bu ñu ko yoree mu màgg mën a suuloo nit. Kon nen boo ko tojee te bu dee ovule bi demul ba nekk cuuj mënut a jàll. Boo tojee kon doo gis ne ndox ngay gis. Nen am loo ko jël, am na benn aaya boo xam boo ko jàng ci nen def ko nii sa kanam nii ak sa tànk, boo ko tojee lu nekk si yow day dañ, xamoo loolu.
D'accord.
Dàll càmmoñ boo xam ne xamoo fu ko jëlee, suba di nga ko gis, suba di nga ko gis dàll càmmoñ.
Dàllu càmmoñ.
Waaw, suba di nga ko gis, di nga ko gis ci gars yi ñoom ñaar.
Dina am ku ko yor.
Waaw. Borom kàggu gi xam nga ko.
Borom?
Kàggu gi.
Déedéet.
Suba seetaan télé na gaa yëpp seetaan télé suba, kàggu gi dina feeñ, dina génn. Borom kàggu gi dina génn.
D'accord. Balla Gaye Tapha Tine ci la ñu nekk ba tey, c'est-à-dire que yaa ngi révélé ay secret.
Waaw.
Yow lee nga feeñ sax.
Du ma feeñ de. Ndax ñoom ñaar ñëpp samay nit lañ.
Yow Yaa ngi yow.
Képp ku daan yéene naa la ko. Ndax sama nit lañ. Mais nag def naa ci mbir li ma ci def, xam naa dina jàpp te lu wér la, te jàpp na ba pare, tax war nañ ma ko, te fay nañ ma xaalis. Ndax la Yàlla jox xarit ba cee ma xam te mu ko yox natt lañ koy xayma.
Mais sëriñ bi, nit dina dem ba dernier moment ci làmb.
Man nga am soxna, yow sa soxna ñëw ci man di sama xarit, di ma toggal añ, di ma toggal reer, di ma ko di te Yàlla tax. Yow Bamba nga nekk sama nit, sa soxna di nga takk ko te sa yow laa njëkk xam sa soxna. Mais sa soxna nga bëgg takk beneen jabar, sa soxna ma sëñ Baar kii dimbali ma du takk jabar, dama ko jox la yaa xóotul maa xóotul saa xóotul xar xóotul bi ne ko bu ko takkee dootu takk bu boo ne tukki. Waaw.
Dootul takk keneen.
Ba àddina tukki dootu takk jabar. Te pourtant yi ñaa ñëpp samay xarit ngeen, mais def ma ko ngir nga bon, dama ko def ngir kii am na fa ma toll ci moom. Xarit dëgg dafa am lu muy jëriñ. Ñaari mbëri ñëpp samay nit lañ.
Donc am na secret boo xamante ni bii ku ko gàlloo sa borom kër du takkaat keneen.
Bu takkee ma nekk yéefar, man yéefar. Xanaa man nag nit jërul ma nekk yéefar loolu gën a dee. Am na ci loolu boo ko defee sa jabar, xanaa xamoo ne xam-xam baaxut. Waaw. Moo tax boo ko amee bu ci ndamu, bu ci jaay doole, bu ci def nit lu bon. Bamba am na secret yoo xam ne boo ko defoon jigéen tey, exemple nga wàcc ko, am nga am yéreem fii sama min waxami min laa baridin wala karimin, ni ma waxee ni nga ko xee bindee, bind ko pare, am la bind ci mim bi, am loo def ci yére yi, jël ñàppantaan def ko ci, am loo ci def, suul ko fa nga ko war a suul. Kooku ko takk dee, xaw ma loolu.
Allahu akbar.
Loolu boo bëggee ko takk feebar, xam ko takk day feebar moom, bis bu ko takkee si lay feebar moom ba keroog muy bàyyi.
D'accord.
Da ngay jël dem ci garabu kàdd, nga gas kàdd bi nii ba mu nekk pax, nga dugal ko fa, ciment ko. Day feebar, day feebar.
D'accord. Waa sëriñ bi, lan moo tax mbër yi
Moo tax xam-xam man fa dama ragal yéen wax yéen xam-xam bëgg ma ko di wax ci télé sax ak kii.
lan moo tax mbër yi di summeeku, àdduna yëpp di jàkkaarloog seen yaramu nen, et pourtant ñun bu ñu summeekoo, ñun ñemewuñoo summeeku ci mbooloo wala summeeku nii rek yaramu neen, parce que dañ naan la woy nitu guddi yi, genre ñu baal ma si kàddu gi, dañu lay lekk wala. Donc lan moo tax mbër bi di summeeku?
Waaw, c'est tradition la, ndax nit ki buy bëree tradition mooy làmb ngemb li muy ngemb.
Léegi dañ koy aar ba pare ci wàllu nitu guddi.
Waaw. Ah, ñu jëlee am na.
Nitu guddi est-ce que am na? Mooy lan par exemple?
Mooy dëmm.
Lu am la.
Waaw.
Ok.
Ndax Sëñ Tuubaa mosul na ci, Sëñ Tuubaa dafa xam ne bokkul ma hinchal naa min sar si hasadin ma sara famin wa sara xayni Yàlla wa sara sehrin wa sara xalxa insi ma jinni wa sara sumi Yàlla. Yàlla mosuma ci bët bu bon ak làmmiñ bu bon ak jënn ji bon. Nit guddi mooy jënn ji bon, mooy nit guddi. Da ngay gis ko xam nit ñi ñuy protéger ci seen bopp Pour nit ak nit dañoo war a protéger ngir rab bi ak jinne yi.
Ok, alors.
Ndax ki ngay protéger ngir sa mbokk yi dañ lay xeex. Xanaa xamoon ne sa mbokk yi dañ lay xeex xeex xeex, ñi lay xeex ci mbedd mi te xamuñu moo ëpp. Ndax boo génnee am na rab boo dajeel, gis na la, mere la, dugg la. Te protection rab am na, protection jinne am na. Léegi yaa ngi protéger sa mbokk yi, bàyyi protection rab yi ak jinne yi.
D'accord.
Fekk nga jàpp ne sa mbokk dañ lay liggéey, dañ la fekk sa mbokk yi du defuñu la dara. Rab yeeg jinne yi ñoo lay yàqal. Waxtu bi nga génn baaxul, sa kër am na rab, ngay jékki-jékki am na daaw sa kër di tuuru, nga jékki kaas di tuuru, nga jékki ndox tuuru sa kër, nga jékki sa kër dégg bruit guddi gi, lépp xeetu jinne la ak rab.
D'accord, léegi damay tëj chapitre boobu balaa ma dugg ci politique. Sëñ bi, dama bëgg nga ñëwal ma lan mooy fooru Balla Gaye, après nga ñëwal ma ci lan mooy fooru Tapha Tine, ñu tëj chapitre bi dugg ci wàllu politique.
Balla Gaye waxtu wu dóoree Tapha Tine ci bët yi, Tapha Tine daanu. Te Tapha Tine téewul loxoy Balla Gaye. Te Tapha Tine waxtu wu roofoo Tapha Tine da koy daan.
Tapha Tine teew
Balla Gaye waxtu wu roof Tapha Tine da koy daan. Mais Tapha Tine ci boppam waxtu wu dañee sens am na lu muy jëfandikoo, bu ko jëfandikoo wee bu ko dóor muy daanu, bu dóor Balla daanu.
Mais moom teewul ay loxo Balla Gaye.
Tapha Tine dañu téye loxoom, Tapha Tine téye tànki Balla Gaye, tànk càmmoñ la te càmmoñ bi na gaa yi noté te diglu te xool. Bamba am na loo xam ne boo ko waxoon tey mu leer ni ne sëñ Bara mii kii am na lu ko am na lu xam, am na non am na lu xam sax kenn waxatu ko kii.
Na lu màndal.
Waaw, am na maanaam kenn xamu ko, mooy dëmm si gàttal ma jaar ci digg bi. Ndax dëmm mooy day gis lépp.
Alors On va parler politique.
Te nag attention, képp koo gis mu ñaan am lu mu xam. Boo gisee ni la am lu mu xam rek mooy dëmm. Dëmm nag du lu bon, xam la mooy dëmm. Moo tax nga dégg yow nit ko feebar Bamba ñëw ci nga ne ko jàkk xool ko nii rek xam li ko dal. Loolu yow lan mën fa ni nga tey yi ñaa nga yor ay nopp, yor ay bët, yor ay tànk, nga xool ko xam li ko dal. Mën na ñëw sama kër feebar, xam lu mu feebar. Am lu mu lekk ci biir bi, biir bi di metti guddi bëccëg, ñu yóbbu hôpital def lu ne dara tanewul. Dama ko ne ko jàkk xool ko. Gis ngeen fii metti, dama ne ko càpp téye sama loxo bi, jat li may jat, jat li may jat, jat na ko ñureet téye ko mu teg ko ni ci ndox mu nekk ay lumbu deret. Ñëpp tiit fi mu toog. Loolu lan la? Li du xam-xam, li du baatin. Nit Yàlla dafa maye.
Dëgg la.
Bamba Yàlla dafa maye, nit ñi nañ xam ne Yàlla dafa maye. Te billaahi la si laa ilaaha illa li ma Yàlla may, Yàlla bu ko kenn xam. Ndax bu ñu ko xamee doo ma gisati. Bamba bu ñu ko xamee fii laay toog tàggatoo dee, te su ma dee àjjana laa jëm. Yàlla bu kenn xam man maay kan fii ba ne tukki, loolu laay wax. Ndax ku nit ñi xam foo jëm doo àgg.
D'accord. Alors on va parler politique ah di wax itam président Bassirou Diomaye Faye taxawaayam am solo, mais on a vu beaucoup de nominations temps yi ci wàllu DG yi, PCA yi. Donc mu mel ni ñi nga xamante ne bi nag ñi ngi bokkoon ci combat bi, ñu ngi leen di commencer di nommer, donte au début gisuñu woon leen, mais fi mu nekk nii gis nañu ay nomination yu bees ci ay PCA, ay DG, ku ci bu ci mel ni bu Hannibal Djim, ñeneen ak ñeneen. Donte au début gisuñu leen, gis nañu également sortie Cheikh Bara Ndiaye bi nga xamante ne bi il a fait beaucoup de révélations.
Waaw, li ma ci mën a wax mooy Cheikh Bara moom ci laay jë nga mujjee, ci laay njëkkee. Dañ ko yóbbu assemblée. Waaw, dañ ko yóbbu assemblée.
Nañ ko fa yóbbu quoi.
Waaw,